Asalaamaaleykum waa àdduna bi, maa ngi leen di nuyu. Gannaaw bi ñu amee tiis, suñu rakk yi génn àdduna foofu ci Sénégal ci manifestation yi nga xam ne moo fa xewoon, ak ñi tëdd hôpital, ñu leen di ñaanal ñu jóg ak jàmm ak salaam. Vraiment aussi ñi ngi am tiis bu rëy ndax Thione Seck mi nga xam ne monument la ci musique sénégalaise. Vraiment tiis bi mu daanoo, ñun ñëpp daf ñu laal. Vraiment ñi ngi massawu njabootam, di leen jaale, parce que njaal mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, parce que kenn ku nekk rek mun nga ko jaale sa bopp. Vraiment di ko ñaanal Yàlla fa mu jëm gënal ko fi mu jógee, Yàlla teere ko ci ajjanaam yi nga xam ne yu kawe kawe la. Vraiment ñu ngi ko koy ñaanal. Tey nag live bi du yàgg, parce que vraiment damay wax ci Adji Raby Sarr. Mais Adji Raby Sarr moom, ana ay mbokkam? Vraiment nañu dimbali li lay war a suuli. Gannaaw bi sëñ Muntaxa Mbàkke di dox tànk jàmm, jël alalam teg ci pour jàmm am, ñu bàyyi Adji Raby Sarr mu génn di wax waxam yu ñaaw yi. Vraiment lii dafa ñaaw. Sénégal mérité wuñ lii. Vraiment Adji Raby Sarr, ay mbokkam nañu dimbalee wax ak moom, ah, nañu dimbale li lay war a suuli vraiment, ah. Mais nit sax xanaa di nga ko xamal wax ju ñaaw sax nga dencal ko ko, ah. Mais ay mbokk Adji Raby Sarr anañu fuñ ne? Nañ dimbale xale bi li lay war a suul yi, tegaat ko ci ay yoon. Wasalaam.